تسقي قلوبا زانها إسلام، تسقي قلوبا زانها إسلام.
Tabarakallah, mbokk yi, ñi ngi santaat sunu borom subhaanahu wa taala, di julliwaat di sëlmal ci ndawam li mu yónni ci nun di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jéggalu dog-dog boobu du sunu coobare, waaye courant yee coupé. Xam ngeen dëkk beeg ni mu baaxoo ci wàllu googu. Jotoon nañoo sori ci waxtaan wi, waaye lépp courant bi naawal na li ñu enregistré woon. Moo sabab bi tamit ngeen toog diggante bi déggu leen ñu. Noo ngi ciy jéggalu bu baax a baax, waaye rek di leen wax ne ñu ngi tolloon ci fu am solo, mooy sunu borom subhaanahu wa taala fi muy waxee: innama tawbatu ala llahi lillazina yacmaluuna suua bi jahalatin thumma yatuubuuna min qaribin fa ulaika yatuubu allahu alayhim wa kaana allahu aliman xakima. Laay jooju noonu le sunu borom subhaanahu wa taala moo ci wane tuub ci ki mu ko taamoo, mooy ki ko moy ci ñàkk xam, ki ko moy ci ñàkk xam. Xamoo woon ne lii ngay def nii jagut, xamoo woon ne lii ngay def baaxul, nga def ko. Keroog bi nga yëgee ne lii ngay def baaxul, nga ba ko, nga ba ko. Ci laa la doon waxee ne tuubu naa ba ba suba yàlla bëggu ko, tuubu dinaa yàlla bëggu ko. Mbir mi daal xam nga ne baaxul, bi nga xamee ne baaxul, amul naa bàyyi ba suba ngir ma ba ko. Jigéen ji meesu xam na ne meesu baaxul, guddi gi mu xamee ne meesu baaxul la koy bàyyi. Amul naa ba ba suba ma soog koo bàyyi. Déedéet, xamoo ko woon, xam nga ko, bi nga xamee ne baaxul nga ba ko. Boobu la yàlla bëgg, boobu la yàlla taamu. Moo tax mu ni innama tawbatu ala llahi lillazina yacmaluuna suua bi jahalatin, yacmaluuna suua bi jahalatin. Tuub gi yàlla bëgg daal ci tuub mooy tuub gi nga xam ne borom bi muy def lu bon li muy def xamul woon ne lu bon lii muy def baaxul. Bi mu xamee ne baaxul mu ba ko. Yaamaluuna suwa bi jahalatin. Moom laa wax ci ginnaaw ni da nga gimmi fekk gaa ñiy baali, nga ànd ak ñoom di baali, xamoo ne baaxul. Da nga gimmi gis ñi nga nekkal ñépp di meesu, ngay meesu, xamoo woon ne baaxul. Da nga gimmi gis ñi nga nekkal ñépp di waddal seen tubéy di wagasu, ngay waddal sa tubéy yow góor di wagasu, xamoo woon ne baaxul. Da nga gimmi gis ñi nga nekkal di naan, ngay naan, xamoo woon ne baaxul. Da nga gimmi gis ñi nga nekkal di njaaloo, ngay njaaloo, xamoo woon ne baaxul. Loolu mooy bi jahalatin. Yow daal environnement bi nga nekk, fi nga gimmee, fi nga ràññee, fi nga xàmmee, gis nga ñuy def lenn, nga gimmi ci seen biir di def lanuy def. Ba ngay def lanuy def ci ñàkk xam, keroog boo demee ba xam ne lii nii nga doon defandoog ñii jagut, nga tëral ko ci suuf bàyyi ko. Su ma yatuubuuna min qaribin, tuub ci lu jege. Gis nga, amul naa bàyyi ba ca kanam, amul naa bàyyi ba bis sàngam, amul naa bàyyi ba heure sàngam, amul naa bàyyi ba am jëkkër, amul naa bàyyi ba màggat, amul naa bàyyi ba at mi jeex, amul naa bàyyi ba weer wi jeex, amul naa bàyyi ba li ma doon moyee jeex. Déedéet. Summa yatuubuuna min qaribin. Xamoo woon yaa ngi def, xam nga ba nga. Boobu la yàlla bëgg.
Yaamaluuna suwa bi jahalatin thumma yatuubuuna min qaribin. Bi nga xamee ne mbir mi jagut nga wàcc ko, amul naa ba ba suba. Yàlla mu ne fa ulaayka gaa ñooñu doon def lu bon te xamuñ woon ne lii ñuy def baaxut, bi ñu xamee ne baaxut ñu ba ko, yàlla mu ne ah ñooñu kay bég naa ci ñoom. Fa ulaayka yatuubullaahu alayhim, ñooñu buñ delloo si yàlla rek yàlla téewaat seen loxo ne leen amul benn problème. Fa ulaayka gaa ñooñu def lu bon xamuñ woon ne lii ñu def lu bon la ñu ba ko. Fa ulaayka gaa ñooñu bàyyi baali. Fa ulaayka gaa ñooñu bàyyi naan. Fa ulaayka gaa ñooñu bàyyi sàcc. Fa ulaayka gaa ñooñu bàyyi rambaaj. Fa ulaayka gaa ñooñu bàyyi mooy seen jëkkër. Fa ulaayka gaa ñooñu bàyyi trahir seeni soxna nekk ci jeneen jànq yi. Fa ulaayka gaa ñooñu noonu le nekk ci yu jubadi yooyu noonu le. Bu ñu demee ba xam ne lii jubadi na, amul ñu naan naa bàyyi ba suba, mais yatuubuuna min qaribin, ba nu xamee ne lii baaxul ñu ba ko, ah fa ulaayka yatuubullaahu alayhim, ñooñu la yàlla di nangu seen tuub. Ndax wa kaana nekk na allahu yàlla aliman di xam lépp lu ngeen nekk di ko def. Yàlla nit ñi rek nga mën a nëbbu, mais yàlla kenn mënu koo nëbbu, kenn mënu la nëbbu yàlla. Wa kaana nekk na allahu buur yàlla aliman di aji xam lépp lu ngeen di def, xakiman te ku xereñ la, mën a séparer ku nekk jëfam ak jëfu moromam, du jaxase keneen jëfam ak jëfu moromam. Waaw, li Sénégalais yi naan ëllëg yàlla dana tal keneen ku dul ñun, loolu waxu kuréer la. Yàlla ñëpp lay tal. Boo yaakaaree keneen koo gis muy def leneen lu bon ba yow nga xeeb lu bon li ngay def, ba yaakaar ne ëllëg loolu yàlla du ko gëstu, nax nga sa bopp. Wa kaana allaahu aliman xakiman, xam na li gaa ñëpp di def, mais am na xereñ gu toll ni kenn ku nekk sa jëf dana ko régler te du ko jaxaseeg sa jëfu morom. Subhaanahu wa taala. Kenn ku nekk sa jëf dana ko régler te du ko jaxaseeg sa jëfu morom. Loolu mooy xereñuk sunu borom tabaaraka wa taala. Loolu mooy xereñuk sunu borom tabaaraka wa taala. Ñu waxoon la ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min cheyin ahabbu ila llahi min shaabin taibin. Amul lu gën a bégloo yàlla ndaw lu teel a jox boppam yàlla. Amul lu gën a bégloo yàlla ndaw lu teel a jox boppam yàlla. Amul lu gën a bégloo yàlla ndaw lu teel a jox boppam yàlla. Ndaw loo xam ne bi nga ci tollu àdduna faseegu la, nga fase àdduna, boobu la yàlla bëgg. Waaye bàyyi ba àdduna fase la nga soog di wutali yàlla, yàlla bëggul boobu. Imaamu Shafii moom la doon wax, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa xaafu fitana nadaru fiha falama alimu annaha laysat li xayin watana jaaluha lujjatan wattaxadu saliha al amali fiha sufuna. Imaamu Shafii daf daan wax ni sunu borom bind na ay nit ñoo xam ne intellectuel la, ay intellectuel lañu, bokkul ak bu tubaab bii muy naxee ñenn ñii. Waaye intellectuel dëgg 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 la yàlla bind ay nit ñoo xam ne nii dañoo nekk ñu yeewu, ibadan futana. Seen yeewu gi lu mu leen yóbbee mooy talaqu dunya, dañoo xëy rek fase àdduna, dañoo xëy rek fase àdduna. Waxaafu fitana, ñu ragal fitnay àdduna. Xam nañ ne àdduna dafa fitnalaati, xam nañ ne àdduna dafa fitnalaati. Ku ko jox sa bopp ba mu jeex rek mu trahir la moom àdduna. Ku ko jox sa bopp ba mu jeex mu trahir la moom àdduna. Imaamu Shafii nag mu ne yàlla bind na jaam yoo xam ne ñoom teel na ñoo yeewu ci loolu, xam nañ ne àdduna ku mu sëyal fase la, ñu njëkkantu gaaw fase ko. Talaqu dunya wa xaafu fitana.
Ndax dañ ne jàkk àdduna xool bi ñu gisee ne du këru kuy dund, ndax ñi fi tabaxoon seeni palais, seeni R+4 ak R+8 ak lu mu ci àdduna xëy na xañ leen ko. Kër gi nga xam ne bu la fi police na moon a génnee mu jaral la sa bakkan, xëy nga tey génn ci force, te kenn taxul di rayante ni doo génn kër gi, ñépp la gunge nga génn kër gi nga xam ne yaa ne woon mooy sama kër, ba fooy waxee sama ngay wax, sama kër gi, sama lii, sama laa, sama sa sama sama yooyu àdduna xëy xañ la ko. Mu ne intellectuel yooyu yàlla bind ñu yeew, bi ñu xamee ne àdduna gi du kër, lu mu mayee dana ko nangu, ci lañ njëkkante gaaw fase àdduna ngir ragal fitnaam. Nee na ci lañ jëlee àdduna def ko mu nekk géej, géejug mbambulaan. Ñu xam ne ku nekk ci géejug mbambulaan soxla na nga am lu la jàllale ba nga génn géej ga, lu ko mooy da nga lab. Ci lañ jël jëf yu baax yi yett ko gaal dugg ci ngir war a xuus géej gi ba jeexal ko dem àllaaxira. Dem àllaaxira. Su ko defee loolu ndaw li toll ci diggu doole moo ci war a gën a bàyyi xel. Bi sa bët yi naqareegut ci nga bàyyi seetaan film yu bon, waaye boo demee ba sa bët yi neexatul mënatoo gis, nga bañ a nga ne man seetaanatuma film yu bon, wala dootuma seetaanati dem ci làmbu jey seetaan wala ca sabar ga, mais bàyyi woo ko. Film yaag yu bon yaag làmbu yaag sabar yaa la bàyyi. Boo demee ba say nopp neexatut nga bàyyi déglu musique ndax say nopp neexatut, nga ne banaa déglu musique, daa fekk ne sa nopp neexatut, musique la bàyyi, mais bàyyi woo musique. Boo demee ba say tànk dëgëratul nga bàyyi fecci, mais bàyyi woo fecci, fecca la bàyyi, fecca la bàyyi di. Boo demee tamit ba jànq ji nobatuñ la ci nga bàyyi dem ci jànq ji, mais bàyyi woo jànq ji, jànq jee la bàyyi. Boo demee tamit ba xale yu góor yi kenn taamootu nga la ci nga bàyyi xale yu góor yi, mais bàyyi woo xale yu góor yi, xale yu góor yi la bàyyi. Mais yàlla lim bëgg mooy bi sa lex yi rasagut, sa bët yi naqareegut, sa nopp yi naqareegut, sa tànk yi bañagut, nga bàyyi lépp lu nuy moyee ci cër yooyu nga ba ko. Boobu la yàlla bëgg di, boobu la yàlla bëgg. Moo tax Yonent bi ne amul lu yàlla gën a bëgg ci ndaw lu teel a jox boppam sunu boroom subhaanahu wa taala. Amul lu gën a bégloo yàlla ci loolu. Moo tax ma ngay waxaat ca suratul Furqaan laaya 71 naan wa man taaba wa amila salihan fa innahu yatuubu ila allahi mataaba. Sadaqa allahu mawlana alazim. Wa man taaba wa amila salihan fa innahu yatuubu ila allahi mataaban. Ndeke de tuub kese doyut, tuub kese doyut. Bu fekkee ne ràññeeku woon nga ci def lu bon, boo tuubee da nga war a ràññeeku ci def lu baax. Tuub deesu ko nëbbu, dees koy fésal. Tuub déedéet, deesu ko nëbbu. Koo xam ne lu bon li nga nekkoon ñépp a ko xam, boo tuubee tuub gi nga nekk ne ko ñépp xam. Boobu la yàlla bëgg, boobu la yàlla bëgg. Moo tax mu ne waman taaba, ku tuub, wa amila saalihan, muy def lu baax. Gannaaw lu bon lañ la xamee woon, ngay def lu baax, lu baax li na fës ba ñëpp xam ne diw mi ngi def lu baax. Su ko defee boo fi bàyyeekoo ci diggante boobu noonu le, ñu mën laa seedeel ña la xamoon ci lu bon ne ah moom kat yàlla dëpp na ko laataa muy faatu. Waaye tuub nëbbu baaxut, ràññeeku ci mbon ba noppi tuub nëbbu ko baaxut, baaxut, baaxul. Yàlla mu ne képp ku tuub def lu baax, mu ne kooku dëgg dëgg moo dellu ci yàlla ci tuubam googu noonu le, moo dellu ci yàlla ci tuubam googu noonu le. Aha, yàlla tawaab la, tawaab moom mooy sunu borom, bokk na ci turam yi tawaabu, Tawaabu mooy ki nga xam ne nii toogul di xaar lu dul ñi def lu bon bëgg a dellu si, ñi rëcc bëgg a dellu si, ñooñu rek la toog di xaar ne kaay leen. Moo tax mu tudd tawaab, moo tax mu tudd tawaab. Moo tax Abu Mansour wax ne cosaanu taaba mooy aada ilallaahi, taaba mooy aada ilallaahi wa rajaa wa anaaba wa taaba llaahu alayhi aw ay aada alayhi bil maghfira. Cosaanu tuub daal mooy dellu ci yàlla. Buñ ne tuub na mooy dellu na ci yàlla. Buñ ne taaba llaahu alayhi nag mooy yàlla delloo na ci aji tuub ji njéggalam, yàlla xëpp na la njéggalam. Loolu mooy taaba llaahu alayhi. Fa man taaba taaba llaahu alayhi, képp ku tuub yàlla xëpp la njéggalam. Gis nga sunu boroom ay magasin wu magasin wu magasin wu yërmande la yor, doyewu ko dara, yu dul jeex, yu bare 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 bari la yor moom sunu boroom, doyewu ko dara. Deful lu dul xaar ku juum def erreur, xam ne erreur bii nga def nii baaxul, nga daldi ne dëkk suñ borom loxo ne ko jéggal ma, mu ne la amul problème, jéggal naa la. Géej la ci yor, yërmandeem jooju géej la ci yor. Képp ku ñëw rek mu ne la acca, subhaanahu wa taala. Moo tax ki nga xam ne mooy Abul Mansuur ne cosaanu tuub mooy dellu ci yàlla, mu ne yàlla boo delloo ci moom nag mu xëpp la yërmandeem, mu xëpp la yërmandeem. Boroom xam-xam yi ci sharia leeral nañ ci tuub ci anam yu bare bare bari. Ñoom boroom xam-xam yooyu tuddaloon naa la ki ne tuub mooy première étape, première wàccuwaayu gaa yi soobu jëm ci yàlla. Gaa ñi jóg ne dañoo bëgg a dem ci yàlla, première étape bi nuy jaar mooy tuub. Kër yàlla ku taq du fa dugg, comme ni nga xamee ne pale bale boo taqee ripp duñ la bàyyi nga toog ca fauteuil ya, boo fa duggee yi tamit wala doo fa dugg. Bu dee dugg nga fa tamit taq ripp duñ la bàyyi nga toog ca fauteuil ya, rawatina kër sunu borom. Waxoon naa la ne àjjana soo gisee yàlla di dugal ñi muy dugal safara, safara day sang ñi tilim te sanguwunu ba faatu. Safara pour ñi tilim te sanguwunu ba faatu la. Boo amee tilim tilimu bàkkaar, tilim tilimu bàkkaar yi raxasoo ko ba faatu, safara pour mu raxasal la sa tilim tilim yooyu la. Mais ku raxas say tilim tilimu bàkkaar ba mu set laataa ngay faatu, yow safara taxaw koo jóg, taxaw koo jóg, taxaw koo jóg. Àjjana da di kër gu set wecc, suñ borom subhaanahu wa taala tabax ko, daray tilim nekku fa. Àjjana amul mbalit. Léegi nag ku ñëw indaale sa mbalitu bàkkaar, yàlla danaa la ah doo fi dugg, demal safara ñu sang la ba nga set. Sang gi mën naa yàgg, mën naa bañ a yàgg, ça dépend, ça dépend. Am na ñoo xam ne lu mu yàgg-yàgg danañ génn safara, ndax seen xol lu tuuti lu toll ne pépp dara mi ngi ci woon ci ngëm suñu borom. Ñooñu duñu sax safara, duñu sax safara, donte danañ fa jaar pour ñu tolye leen, sang leen, raxas leen ci safara, waaye duñu fa sax. Gis nga kon tuub ni mu amee njëriñ, mooy sa bopp nga muccal ko ci safara, nga xam ne boo faatoo yow safara taxaw koo jóg. Moo tax boroom xam-xam yi firee nu bari tuub ci sharia, pirin yu bari. Abul Hamid al Ghazali ba demee ci Ixyaau Ulumiddin mi ngi fay wax ni wax nañ ci dayoob tuub ñoom boroom xam-xam yi waxin yu bari. Wax nañ ci waxin yu bari.
Ñoom boroom xam-xam yi. Am na ñu ne daal tuub safara la soo xam ne mi ngi tàkk ci xol, yëg-yëgu xol la moom tuub. Dafa mel ne safara la soo xam ne mi ngi lakk xol bi, daal di jolli nag ci res bi moom tuub. Safara la suy lakk sa xol di jolli ci sa res, toj res bi moom tuub. Yëg-yëgu biir la, du yëg-yëgu biti. Li yóbbee nit mu bàyyi lu bon li mu nekkoon, loolu ku ne ko jàkk doo ko séen. Ni nga xamee ne bi ngay nekk def lu bon, romboo kenn mu xam ne da ngay def lu bon, ndax sa biir nga ko fas ngir defi ko. Tuubit ci biir lay nekk ci xol bi ngir nga am dogu gu wér ne tuub nga bàyyi lu bon li nga nekkoon. Mbirum biir la, mbirum biir la, mbirum biir la. Mu ne am na ñu ne ñeneen ñu ne tuub, tuub, tuub dayoom yemukaayam mooy nga simi yére beccingal sunu borom, beccingal sunu borom. Dummóoyu gi nga dummóoyu woon yàlla, mbubum dummóoyu yàlla ngay futti boo tuubee. Mbubum dummóoyu yàlla ngay futti bi nga tuubee, daldi sol mbubum matal kóllëre sa digganteeg sa boroom. Ndax mbokk yi, kenn ku nekk laata muy juddu dafa siñante pacte ak sunu borom, ne ko bu ñëwee ci kaw suuf da koy jaamu. Keroog bi yàlla bindee ruux yi dajale leen ca aalamul arwaax, def ne jàkk ruu yi ne leen alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom. Keroog ñu bari ci ruu yi dañ ne woon balee aha kay, yow yàlla yaay sunu borom. Tontu bi di tontu lu rëy, yaay sunu borom tuutiwul, tuutiwul. Tontu boobu nga tontu woon nangu ne yàlla mooy sa borom, loolu moo tax boo ñëwee ci kaw suuf nga war a jaamu suñ borom, tënku ci ndigalam. Léegi nag boo fi nekkee di mooy yàlla, léeg nga waxoon démb yaa ngi weddi sa bopp, kóllëre ga nga siñante fasante woon ak suñ borom yaa ngi koy fecc. Léegi kon boo nekkee ci mooy dangaa beccingal suñu borom, da nga ko bàyyi, mbubum beccingal ko nga sol, trahir yàlla. Ku nekk ci mooy mi ngi trahir yàlla, ndax dafa waxoon yàlla ne ko yaay sama borom, te yaay sama borom ki nga nangu ne mooy sa borom, da ngay nekk ci lim bëgg, bàyyi lim tere. Kon boo nekkee ci li nga xam ne nii mi ngi koy tere, defoo lim bëgg, kon sol nga mbubum trahir ko. Waaye boo tuubee nag dellu si nga, solaat nga mbubum matal ko lëre ga nga fasante woon suñ borom démb ca aalamul arwaax, bi mu bindee ruux yi muy aam yi dajale leen ne leen ndax duma seen borom, ñu ne ko aha kay, nga ne ko aha kay ba noppi ñëw fii lànk. Su boobaa yaa ngi trahir suñ borom, la nga waxoon démb weddi nga ko tey, weddi nga ko tey. Ñu ne ba tey bokk na ci maanaa tuub tarkul maasi fil xaali wal azmu ala tarkiha fil istiqbaali wa tadaaruki ma sabaqa min altaqsiri fi saabiqi al axwaali wa tadaaruku ma sabaqa min altaqsiri fi saabiqi al axwaali. Waaw kay, waaw kay. Ñu ne tuub mooy bàyyi mooy, bàyyi mooy mooy tuub. Lu bon lii nga ne, xam nga lu bon ku ko def di ko yëg. Nit ki bu fekkee damiram deewul, buy def lu baaxut dana xam ne lii baaxut. Waaye léeg-léeg dañuy gumba gumbalu, tëx tëxlu, ku ne la lii baaxul nga mere ko, diw moom dafa tàng, diw moom lii mel ne daal diw moom moo yor daal ay mbiram yum naan baax na am baaxut. Au lieu que nga jàpp ne diw mii daf lay laaye biir, daf lay wax li yàlla bëgg ak li yàlla bañ, nga def ko soppe ci loolu. Waaye contraire bi mooy am, da nga koy def noonu. Lan moo tax muy wax ne lii baaxut te moom waxut ne lii baaxut? Dafa jottali wax ji ki ko wax, waxu ki wax la jottali. Mere ko nag mooy mere ki wax.
Bu dee yow ki ne la yor salon di liggéey baaxut, xaalis boo ci jëlee baaxut, da nga koo mere. Léegi mere woo ki ko wax, mere woo ki jottali wax ji, ki wax wax ji nga mere mooy yenent yàlla Muhammad. Moom moo wax wax ji, moo wax wax ji, moo wax wax ji. Waaye bu fekkoon ne sa xol bi yàlla mi ngi ciy dund, kon bim la fàttalee wax ji ci sens yi da ngay kontaan bég, bàyyi lu bon loolu noonu nga nekkoon, bàyyi ko, tëj salon ba, firi sa mèche, teggi sa greffage, lakk sa cheveux naturel. Waaw, lakk ko. Kenn du tuub bàyyi mees di ko maye. Am na ku ma ko wax keroog, bàyyi naa mees, damaa jël mees yëpp maye ko. Ma ne ko ëpp naa def di. Soo bàyyee mees, say mees waroo koo maye, da nga ko war a sànni. Mi ngi mel ne sulaar bu doon naan, xëy ne bàyyi naa naan sàngara sam dese woon, mu may ko ñii màndi ñu naan ko. Ah, su boobaa yaa leen naan loo, su boobaa yaa leen naan loo. Bàkkaar buñ leen bindal, bindal la ko. Waaw, bàkkaar buñ leen bindal rek bindal la ko. Moo tax mu ne dayoob tuub mooy nga bàyyi mooy léegi léegi fil xaali. Mooy la yàlla waxoon, summa yatuubuuna min qaribin. Moom la waxkat bi di wax ni tuub tarkul maasi fil xaali wal azmu ala tarkiha fil istiqbaali. Xam nga am na tuubu 3 fan, am na tuubu weer, am na tuubu at. Da nga gis koo xam ne déglu na waaraate, jàng na alquran, jàng na xadiis, yër na, gëstu na ba lu bon lim nekkoon mu bàyyi ko, waaye toog na gëj a déglu waaraate, toog na gëj a jàng alquran, toog na gëj a liir yem daan liir, mu koy delloo ci yàlla rek, mu delluwaat ci lu mu bon lu mu nekkoon. Waaw, day am di. Da nga gis koo xam ne toog na ne bàyyi naa dem soirée, ñu ne ko ah, mu ne ah waaw, man kay fi mu toll nii sama xol bi yàllaa ci nekk, ci émission diine yi lay woote, ci émission diine yi lay déglu, ci programme diine yi lay dem, mi ngi ci gàmmu yi, mi ngi ci màggal yi, mi ngi ci conférence yi. Ne moom daal bàyyi na soirée. Buñ ne ko soirée, mu ne mukk, man maa ngi ci yeneen. Ñu toog 1 an, 2 ans rek, waaw, ab iblis jugee ko Sénégal ñëw fa mu nekk ci réew ma rek, mu fekk ji ko. Ñëpp naan ah, xanaa kii kay du diw. Mu ne leen ci dund gi la bokk. Waaw, mu ne leen ci dund gi la bokk. Iblis roof na ko galgal te yëgu ko. Te am na kat, am na du jeex ci dëkk bi. Am na koo xam ne mooy dem ca gàmmu ga, waaye mooy dem ca baal ba, mooy dem ca màggal ga, mais mooy dem ca tànn biir ba. Dakar na door pa bu ñëwee moo fay dem, te màggal ga bu wootee gàmmu ga moo fay jiitu. Te kat dafa waxoon ne bàyyi na dem soirée, waaye tey xëy na rek koñ ba mu ñëw, ñu ne ko ah, munu la ñàkk nag. Waaw, Iblis mi nekk Sénégal moom mooy ñëw ci dëkk bi, il faut nga ñëw barkeelu ci bisu Iblis bi. Mu dem na ñëpp, te bàyyi woon na nee na. Te mu ne tuub daf ci bokk ci tuub mooy nga dogg ci bàyyi lu bon lii nga bàyyi tey ci lii ñëwi ci kanam. Mooy fekk yàlla mi ngi lay jox bakkan, lu bon doo ci dellooti. Loolu la yàlla bëgg, tuub googu la yàlla bëgg. Iblis nag tout le temps daf lay ñoddi, seytaane tout le temps daf lay ñoddi, di la débrancher ci mbaax, di la yóbbu ci mbon. Tout le temps dafay bëgg nga fés ci mbon, dafay bëgg nga fés ci mbon. Ci yan ngay bokk, ci yan ngay sawar a dem, ci yan ngay def sa alal, ci yan ngay fés, mooy yu bon yi, mooy yu bon yi, yu tekkiwul dara yi, lu yàlla gërëmul yi. Ci yooyu ngay sawar a bokk, ci yooyu ngay sawar a fés, ci yooyu ngay joxe sa bakkan, ci yooyu ngay joxe sa xalaat. Waaye bu dee ci côté bu baax bi la, côté diine bi, daf lay gëmloo le lii dafa am ñeneen ñoo xam ne ñoom ñoo ko yeyoo, yow bokkoo ci. Mooy feebar bi dal Sénégalais, bu ñu waxee waxu diine ñu ne loolu moom leneen la. Maanaam yow sa jëmmi bopp ji am na loo xam ne ci diine yow bokkoo ci. Bu ñuy wax wàllu diine dag naan nañ ko bàyyeeg ustaas ak imaam yi, waaye bu dee wàllu politique bi yaa ci gën a aay, nee nga. Te moo ne ni nga def ba aay ci politique, boo ko defoon aay ci diine. Ah, buñ ne nañ joxe suñ xalaat ci wàllu làmb ji, yaa ciy gën a aay. Bu ne nañ joxe xalaat ci wàllu violence nangam ak nangam, yaa ciy gën a aay.
Waaye bu ne nañ waxtaanee lan moo tax nit ñi dundatuñ seen diine, nga ne nañ xam ne nag moom réew mi réewum laïc la. Waaw, dañoo bëgg a def nit ñi ay islamiste. Seet tet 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 tet, bañoo ñu def nit ñi ay mbirum làmb, bu ñu waxtaanee làmb ji yaa ngi ci. Bañoo ñu def nit ñi ay politicien, bi ñu waxtaanee politique bi yaa ngi ci. Waaw, bañoo ñu def nit ñi ay musicien, bu ñu waxtaanee musique bi yaa ngi ci. Waaye bu ñu laalee wàllu diine rek nga ne loolu moom dafa sensible. Waaw, nañ xam ne réew mi nag réewum laïc la, bu ñu def nit ñi ay islamiste, kenn ku nekk nañ ko bàyyi. Waaw, mu seet nu ko neexee mu dundee ko. Waaw, nit ki waroo ko imposer ne ko lii ngay gëm. Seet tet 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 tet, am na ñu yor feebar boobu, am na ñu ko yor feebaru lu diine dugg rek, te ay jullit lañ kat. Jullit nga, baay jullit, maam jullit, maam mataar jullit, sa maam maamam maami kooka, kooka maamam jullit. Waaye yow daal diine dafa mel ni da nga koo tàmbalee allergie. Waaw, diine moom dafa mel ni da nga koo tàmbalee allergie, te tubaab bi moo la mbaal, iblis moo lay foye. Dafay bëgg tout le temps débranché la ci li nga bokk, muy li lay jëriñ ëllëg, dugal la ci li nga xam ne ni du la jëriñ dara ëllëg yowmal xiyaamati, wala iyaadu billah. Kon boo tuubee da ngay dogu ci bàyyi lu bon ci kanam. Yombul de, tuub sax ci yombul. Da ngay xeex ak sa bakkan dëggi dëgg xeex moo la ciy dimbali. Fexe bay jege ñi nga xam ne nii ñooy sellal moo la ciy dimbali. Fexe ba xaritoog ñoo xam ne seen subaak seen ngoon dañ lay fàttali yàlla moo la ciy dimbali. Waaye tuub naa nii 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 nii, demal naa sama bopp nii, maa ngi jaxasoog ñi tuubul te duñ ma mën a soppi nii, yombut. Yombut kat. Ko jaxasoo gaañi rek mel ne gaañi, ko jaxasoo gaañi léegi nga mel ni gaañi. Mënoo am xarit yoo xam ne yaag ñoo ma doon ànd di moy yàlla, yéen a daan dem ci baar yi di naan sàngara, yéen a daan dem di ànd di moy ci góor ak jigéen, yéen a daan ànd di dem di jël alalu jàmbur, yéen daan dajaloo di wax lu seen yoon nekkul. Nga xëy tuub bàyyi loolu te bàyyi woo ñooñu. Yaa njëkk a tuub gaañi, mais dawal gaañi ba gaañi tuub fekk si la. Waaye sa xarit ya nga ànduloon démb ca ceddo ga, boo duggsee ci lislaam continuer ànd ak ñoom, bu yàggee nga delluwaat ca ceddo ga. Bu la ci kenn nax. Loolu mooy jur tubaab yi naan tuub nanu ñëw Sénégal tuub, ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Waaw, tuubu kaay leen may ma jabar, nga tuub ñu may la jabar, nga ne tër France wala Amérique wala Canada tubbi tubbi. Ndax lan? Bi nga delloo France ak Amérique, bi nga nekkee Sénégal, jàkk yi ñu ngi naan allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illallah, ngay julli ji ne ñëpp. Kër gi bu julli jotee ñu ne acca lan leen si jaaday jàpp, nga jàpp julli na ñëpp. Ah, bi nga delloo France gaa ñu ne église ba, nga dem église ba, église ba gisoo koy julli, nga bàyyi julli. Bu fekkee ndaw sa jotul woon a am diine ju dëgër, moom itamit mu fekk si la ci la nga ne rek. Te loolu yàq na lu bari ci jullitu réew mi. Tuub naa, nga tuub tuubu may leen ma jabar, nopp naa ndaw si. Waaw, tuubu may leen ma jabar, nopp naa ndaw si. Waaw, ñu ne tuub na di, nga tuub tuubu ñu may la, nga ñu may la, nga xëy ne lay ne cëpp réew ma nga dëkk, delluwaat di lekk yàpp mbaam, di naan sàngara, di dem di jaamu ji xërëm. Soxna sa moom itamit gannaaw yaa ngi koy defal loolu ak loola du rocceeku, da ciy sëgg gëmm, moo lay toggal yàpp mbaam, moo lay xellil sàngara. Bu yàggee mu tàmbalee mos di ko lekk. Demul église, waaye booy dem mu ne la yoonu jàmm, su yàggee moo lay gunge. Bu yéexee tuuti nag mu ne léegi convaincre nga ko mu bàyyi lislaam fekk si la ci kéefër gi nga nekk. Ñaata jigéen tey ñoo tubbi génn ci lislaam topp seen jëkkër ci jaamu xërëm? Dafay yaay yëg na ko, baay yëg na ko, waaye dañ ciy gëmmu. Gannaaw seen teraanga waa ji moo ko yor, kër gi mooy fay ndox, mooy fay courant, mooy fay téléphone, ngeen gëmmu ci. Waaye ku dugg bàmmeel xam. Imaam Aliyun def ni annaasu niyaamun ida tuntabihu. Imaam Aliyun moo ko wax, mu ne nit ñi fanuy nelaw rek, waaye ku ci dee yeewu. Fanuy nelaw rek, waaye ku ci dee yeewu de, ku ci dee yeewu. Kon tuub dafa dëgër te yàlla rek tax, te yàlla rek tax. Am na mbokk mi wax ne jar na kii ne dafa bëgg jabar ñëw ne day tuub, ñu tuubal ko 2 weer ba 3 weer soog koy may jabar, jar na ko di.
Tuub tey rek ñu may la jabar tey, ah day yomb, mën nga tuubantu doo ko gëm. Waaye suñ la bàyyee nga tuub, ñu lay julliloo di la woorloo, ngay pratiquer nangami weer ba at, nga xam ne mbir mi dëggu na, ah ñu soog di la may jabar. Waaye bismillah tey tuub, bismillah tey jabar, ah donte lislaam moom boo ne tuub na moo xam dëggu na am dëgguwul, du ko gëstu, boole na la ci boppam rek. Waaye nag borom Laxdari, borom risaala ba li mu wax rek, tuxdasu li naasi aqdiyatun bi qadri ma ahdathu min al fujur. Nit ñi bu demee ba yenn kàccoor yi ñu koy def, war nañoo créer atte yoo xam ne moo dëppoo kàccoor ga ñuy def. Kon boo tuubee tey, lu bon la nga bàyyi woon amul nga yéene ci sa xol ngir delluwaat ci. Wal azmu ala tarkiha fi listiqbaali. Mu ne nag du ca yem, mais nga dabaatal la nga xam ne moo jiitu woon ci gàttañlu laataa ngay tuub, nga dabaatal ko. Daan nga moyi di def lu bon, di def lu yàlla gërëmul bi nga tuubagul. Waaw, mu ngoog, xëy nga tuub, ah nga dabaatal nag ba yu bon ya nga doon def, nga dabaatal ba yu bon ya nga doon def, nga dabaatal ba yu bon ya nga doon def, nga jéem a remplacer yu bon ya yu baax. Gis nga Seydina Umar ibn Xataab keroog bi mu duggee ci lislaam, daf ne fépp fu ma taxawoon ñu xam ne Omar yéefar la, danaa fa taxaw ñu xam ne Omar jullit la. Affaire bi foofu la. Ni nga farloo woon ci dem ci bërëbu mooy yàlla yi, noonu ngay farloo di dem ci bërëb yu neex yàlla yi. Ni nga farloo woon ci baali, noonu ngay farloo ci baalu. Dégg nga ñaari baat yooyu niñ jegee te wutee, baali ak baalu. Boo dindee lii rek lu niñ jegee, baali baalu. May wax ne na ngeen bàyyi baali tey baalu, te ku ci tàmbalee baalu bàyyil baali. Kon yow mi ràññeeku woon ci baali ca boîte de nuit ba, ràññeekul ci baalu ci jàkka ji, ràññeekul ci baalu ci jàkka ji, bañ xam ne demkatu bërëb bu foya mooy demkatu jàkka ji. Waaye léegi da nga gis ay jullit yu ne intellectuel lañu, rëy na ñëw sujjootal yàlla. Allahu akbar, allahu akbar. Ay jullit yu ne intellectuel lañu, rëy na ñëw sujjootal yàlla, seen jëb yi rëy nañ koo jël teg ci suuf. Subhanallah, wallaay doo dara, doo tus. Yow mi rëyee jël sa jëbi tegal ko yàlla ci suuf, doo tus, doo tus. Te balaa ngaa xam ne doo tus, yàlla roof la feebar un mois nga tëdd ci lal jugoo, ku ñëw tiim la wallahi dana xam ne doo tus. Léegi sa njàng ak say costume ak say xojo ci karwaat ak waaw fenn fi nga dem ak lenn li nga am léegi moo la yóbbee rëy, sa jëbi rëy nga koo tegal suñ borom. Waxuma la sa dem ca jàkka ja de te mu war de, waaye sa kër sax rëy nga faa jël sa jëbi tegal ko suñ borom subhaanahu wa taala. Allahu akbar. Te rëyoo màndi, rëyoo foon jigéen, rëyoo détourné alalu réew, yooyu yëpp rëyoo ko. Valable nga pour sàcc, mën nga naan, mën nga njaaloo, yooyu rëyoo koo def, jomboo ko def, waaye sa jëbi jomb nga koo tegal suñ borom. Laa ilaha illallah. Kenn mësula gis lu nu mel ci mbon, kenn mësula gis lu nu mel ci mbon. Bu nu rëya jox suñu bopp yàlla, bu nu ko rëya def. Yow ku xeebu nga, ku tuuti nga ci biir nit ñi jaamu suñ borom di ko sujjootal, di teg seen jëbi ci suuf, di jooy seen der, seen ronkoñe di génn ci seeni gët ngir ragal suñu borom. Du ñu jeex. Yow ñàkk koo defal yàlla wàññiwul dara ci nguuram gi, defal ko ko yokkul dara ci nguuram gi. Yow nga ne rëy ngaa jël sa jëbi tegal ko yàlla ngir sa njàng mu kawe, sa alal joo am, sa tur woo am, te rëyoo sàcc, rëyoo fen, rëyoo détourné, rëyoo naan, rëyoo njaalo, yooyu rëyoo ca def dara. Waaye rëy ngaa dem ca jàkka ja, ñu ne diw moo dem ca jàkka ja di julli ji. Àdduna bu tukki la mbokk yi, àdduna bu tukki la.
Àdduna bu tukki la de. Lépp luy baax, bu ñu wootee conférence su diine, rëy nga faa dem. Ah, yii de moom ça va. Te bu ñu wootee meeting, yaa fay jiitu. Waa léegi dem conférence bu ñu naan qaala laahu qaala rasuul ak dem meeting, lu gën? Te meeting bi dara taxul nga fay dem lu dul ëllëg yaakaaru pal rek. Waaw, sa leader moom mooy ñëw ci koñ bi, boo demul ci meeting bi mën nañ laa dàq sa poste bi nga ne nga dem meeting yi. Bu ñu wootee bërëb boo xam ne dañuy toog ñaan Yàlla, jàng alquran, zikkar, tuub, dellu ci Yàlla, nga ne ah non, ça va, man yooyu moom gëwuma ko daal. Gëmoo dem ci bërëb toog ñu naan Yàlla nee na, yenent bi nee na, nga gëm dem toog ci bërëb boo xam ne dañ ñuy tàccu, danaa leen defal nangam, te li ñuy wax yëpp dara du ci dëgg. Danaa leen defal nangam, su ma faloo lii, su ma faloo laa, su ma faloo pii, su ma faloo paa, dara duñ ko ci def. Nga toog foofu naan wëy di tàccu. Waaye mënoo dem toog bërëb dégg ñu naan Yàlla nee na, rasulullahi nee na, rëy nga koo def. Man yooyu moom ça va. Nga mën a dem soirée de gala, entrée 50 000, 75 000, nga dem jënd billet, jëndal ko sa jabar, jëndal ko say doom, ngeen toog. Léeg-léeg mbir yi tàng, nga jug fecc ak sa costume. Yow mi rëy dem ci màggal ga, yow mi rëy dem ca gàmmu ga, yow ma rëy dem ca conférence ba, yaa nekk nii ci soirée bi di pàkkar ñi. Lu ko gën a ruslu, rawatina nga ne ministre nga ak réew mi nga jiite, mi nga nekkee ministre, ñi fi nekk tey jomb ni nu baree, ña la sànnil xob sànnil ko kalafal, nekk Fuuta, nekk Maatam, nekk Ayra Laaw, nekk ñi biir Kajoor, nekk Saalum, nekk Jolof, nekk fu ne ci réew mi. Ay nit ñuy jomb, ñuy rus, ñoo xam ne jomb nañu yëkkati seen tànk ne ñu ngi fecc. Yow kala fal ñooñu ñoo ko sànnil xob, ñu fal la nga nekk ministre ba noppi di mband, naan yaa ngi ci ay bërëb di fecc, naan da ngay bége. Yow yaa sànku, yaa yëgadi, yaa yëgadi coono ña la fal, yaa yëgadi responsabilité ni mu rëyee, nga naan yaa ngi mband di fecc, di pàkkar ñu ne yaa ngi fecc. Waaye ka fal ministre mbandkat moo ko def. Waaye doyoon na rek benn ministre mbandkat di mband. Waaye bu demee ba yeneen i ministre ñu leen di invité ci mband ñuy fecc, mais yëguñu li xew. Te ñooñu tey boo amoon kat sa benn programme, ñooñu noonu di mband, nga invité leen ci, jomb nañ wala ñu rus caa dem. Ràññeeku ci mbon, rëye ràññeeku ci mbaax ak a bari, du jeex, du jeex, du jeex. Kaay leen ñu wax ci Yàlla, kaay leen ñu ñaan, kaay leen ñu jàng alquran, kaay leen ñu nangam, ñëpp toog seen kër, kenn demut. Ah waaye yooyu de man. Waaye diwa fii ñëw, mbandkat bu mag bi ci Sénégal moo fii ñëw, ñëpp naan billet yi ñaata la. Conférence ba amul billet de. Ah déedéet, kaay leen gratuite. Mbandkat bi mu ñëwee billet 75 000, billet 100 000, 100 dollars, 200 dollars, 100 euros, 200 euros. Billet yi du taxawaalu rak tag mu jeex. Ñu naan nañ commandé waat yeneen, ñu naan non, salle bi day fees, ñu naan non, mënu la ñàkk. Ña jëndoon di jaayaat lu gën a seer lañ jëndee woon. Billet safara, billet safara nga koy jëndee 200 dollars. Te conférence bi bu ñëwoon benn 5 dollars ngay fay pour dugg, nga ne ah moo ñii de dañuy commerce, ñii de dañuy commerce. Waaye nag moom tànn biir ja Dakar na door paaja mband ma soirée ba lu ñu laaj nga joxe ko. Ba kañ? Ba kañ? Ba kañ? Ràññeeku ci mbon, rëye ràññeeku ci mbaax, ba kañ? Man bokkuma daayira, daayira moom bokkuma. Bokkoo daayira, mais yaa bokk tànn béer, yaa bokk ci parti politique bi. Bu seen leader ñëwee ngeen dem di teeru, di tàccu, soli tiset. Ku deful ci njool màkka def ci njool manqué. Ah anam woon nag bokk ca daayira ba, lu mu néew néew bis toog nga fa ñu wax la loo xam ne mën naa defar sa jikko. Waaye doo dem mukk ci meeting bañ wax la lu mën a defar sa jikko mukk. Doo dem ci soirée bañ wax la lu mën a defar sa jikko mukk. Dañ lay foloo, reeloo la, tàccu loola, fecc loola, lekk sa xaalis nga ñibbi. Nga ne yooyu moom ça va, Iblis lay foyee te yëgoo ko. Tabaarakallaahu mbokk yi, Waxtu wi sori na, sori na, sori na. Waroon nañoo jeexal bu yàgg, waaye liñ doon enregistré naa woon moo tax ñu doon faraatuwaat leneen. Nañ teg foofu suñ loxo li waxkat bi wax ne tuub mooy bàyyi lu bon léegi, dogu ne dootoo ci delloote ci kanam. Lu bon la nga ràññeeku woon nga ràññeeku ci lu baax. Incha allah bu nu ñëwee suba danañ ko wéyal ci kàttanu Yàlla ci jataayu Ramadan. Seen naafila ak tey guddi juróom-ñetteel bi ñaari rakka la. Rakka bu nekk Fatiha benn yoon, xul walaahu ahad ba mu jeex 12 yoon. Ñaari rakka, rakka bu nekk Fatiha benn yoon, xul huwallaahu ahad ba mu jeex 12 yoon. Loolu mooy naafila ak tey guddi juróom-ñetteel. Bu dee ëllëg la ci àllarba ji guddig alxames, naafila gi ñeenti rakka lay doon. Rakka bu nekk Fatiha benn yoon ak tabbat yada abi lahabin ba mu jeex ñetti yoon ak xul wallaahu ahad ba mu jeex ñetti yoon wala benn yoon. Xul wallaahu ahad benn yoon, tabbat yada abi lahabin mooy ñetti yoon, xul wallaahu ahad ba mu jeex benn yoon. Loolu mooy naafila ak ëllëg àllarba guddi ga alxames. Bu dee naafila tey gi la moom ñaari rakka la, deux rakka, rakka bu nekk Fatiha benn yoon, xul wallaahu ahad ba mu jeex 12 yoon mooy 12 fois, mooy naafila tey ji. Buñ ko defee yàlla nañu ko Yàlla nangul, yàlla na Yàlla yërëm nu, yërëm suñuy ñaari wayjur, yërëm suñ mbokk yi jiitu yëpp, suñ mbokk yi taw a tëdd ci kër yeeg ñi ci hôpital yi, suñ borom yërëm leen, suñ borom wéral leen, delloo leen ci seeni sago. Luy métti waaye ci catu kawaru bopp ba ci wewu tànk, yàlla na ko suñu borom subhaanahu wa taala saafara. Dund ak dëkkuwaay, waruwaay ak koddaay, yàlla nañu ko Yàlla yombal. Yàlla tënk ñu ci diine, sol ci suñ xoli leeru laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah. Bu ñuy faatu ñu yóbbaale baat boobu, faatu gu woyof, dugg ci bàmmeel mu yaatu leer, ñu mucc ci mbugalu bàmmeel, dekk ëllëg Yàlla woyofal suñ xisaab, suñ téere Yàlla joxe ñu ko suñ loxo ndeyjoor, ñu jéggi siraat gën a gaaw melax, dugg àjjana dëkkandoog yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nu ko Yàlla defal, defal ko ummatu Muhammad yëpp. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci seen émission bii di Jataayu Lislaam wala Jataayu Ramadan, Jataayu Ramadan. Di leen sant ci déglu bi, di leen gërëm ba suba ak jàmm incha allahu taala ci àllarba ji minuit bu fu mu jotee Sénégal, seen émission Jataayu Ramadan dana del siwaat ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam. Ci kanam tuuti Souleymane Ndiaye mi ngi ñëw léegi incha allah indi leen waxtaan wu ama am solo boo xam ne ni da ngeen ko wétalikoo ci guddi gi. Xaj Souleymane Ndiaye bu jógee yéen moom ngeen di àndal ci kanam tuuti, bu ko kenn wuute. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا، رمضان فيك عبادة وصيام، فدموعنا بخدودنا رقراقة تسقي قلوبا زانها إسلام، تسقي قلوبا زانها إسلام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.